صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wér na. Am na bis Sëriñ Tuubaa dikk wéeru ci xay gi ne fil buqaatil mubaarakati min ashajarati ay yaa muuse, ne garab gii maay am muusaam. Daa di ne garab gi hëda muusaa ki, ne soo gisee ma jigéenal ko, arab daa wax ni lu amul ruux rek sañes na koo jigéenal, moo tax ma ni hëda muusaa ki. Taxawaayu garab gii ci barab bii mooy taxawaayu fil buqaatil mubaarakati min ashajarati ay yaa muuse, moo tolloog loolu. Wér na. Am na bis ñu di fa liggéey, am ku fa pont daaj ko fa, wekk fa mbubbam ma muy liggéeyee. Bi Sëriñ Tuubaa dikkee seen ko, laaj lii di wekke lu mu doon, ñu ne ko diw mii moo fa wekk mbubbam. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko waaw, ndax nee nga ko def, nangu nga ñee nga àndal ñu def la ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko tawat joo ciy tawat buñ la ko defoon, fi mu ne garab gi mi ngi koy tawat, da nga koo déggul rek, waaye mi ngi tawat tawat ju ko raw. Foofii ñu daal di njëkkante mbubb ma, xotti ko sànni ko. Mu daal di woolu ku ñuy wax kale mu ndaw, ne ko na nga wut sàkketi weñ yooyu ngeen di am, laxas ko ci ba nga xam ni kenn dootu ci jot ba di ci daaj mbaa mu di ko xas. Xay gu ko féete buntu kër gu mag gi, shajaratul yaqin la ko tuddee woon, ak dóob la. Wér na lool. Am na bis mu woo Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu, ne ko dama bëgg nga defal ma fi néeg boo xam ni suñ la mayoon nga mën a bind sa bopp, na nga bëgg a toll ci taara ku rëy ko baax nga mën koo def. Ma bëgg nga defal ma néeg bu mel noo nii, man it ma def la noo nii. Ba mu àggee 313 toogu lañu fa def. Sëriñ Baara Jenn ak Sëriñ Saalixu Lo ñoo yóbbu woon caabi ya. Sëriñ Tuubaa ne leen su ngeen demee nee leen ko def na la mu waxoon, maa ci des. Am ci ku ne ko yow de loo des desul. Wér na lool.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.